Monsieur Diakhaté, ñu ngi lay nuyu di la dalal bu baax.
Maa ngi lay fay di la gërëm ci dalal bi, di nuyu ñi ngeen bokk liggéey bi yëpp, di nuyu internautes yi nga xam ne ñu ngi nuyu seetaan. Tey ñaan Yàlla li ñu fi wax nekk dëgg tam njëriñ.
D'accord, monsieur Diakhaté, sans plus tarder rek dañuy dugg commencer waxtaan bi ci Assemblée nationale. Déjà bokkoon nga ci député ci 12e législature. Instant bi gis nañu aussi que ñu ngi waajal élection yi pour yeneen député ñu samp seen ndënd. Tey booy def benn genre analyse ci 12e législature ak législature bi ñu toll, ban lecture nga ci mën a def?
En fait, su may def analyse, dana gën a sori loolu. Su may def analyse, damay def analyse ci histoire Assemblée nationale ci 60 at yi weesu. Li nga xam ne kenn ku ne mën na ko seetlu mooy Sénégalais yi seen xol seddut ci Assemblée nationale. Sénégalais yi bariwul lu ñu am soxla di ko sant Assemblée nationale. Su ko defee, ci gàttal rek, mën nañu wax ne 60 at yi weesu moom, Assemblée nationale xëy na ñi mu amal njëriñ mooy ñiy def politique, parti politique yi, ndax ñoo fay fal ay nit ñu dem fa di fa takki ndomboy tànk, di fa ami teraanga. Waaye population bi moom, assemblée jëriñu leen lu bari. Loolu nag du ci député ñu am problème. C'est que depuis 1962 bi nga xamee ne Senghor daane na Mamadou Dia, jël réew mi instauré régime présidentiel, dafa marginaliser Assemblée nationale, def ko jumtukaay goo xam ne rek moo koy permettre mu wotelu ay loi am, waaye def ko woon jumtukaay goo xam ne dafa war a nekkal di liggéeyal réew mi. Loolu nag moo topp assemblée ba léegi, soppi ko amu ci. Kon grosso modo, bu ñu mënee wax rek te wax dëgg rek tax na moom, Assemblée nationale bu Sénégal moom, 60 at yi weesu amul lu fi njëriñ waa Sénégal. Loolu nag lu ci comme ni wax député yi ñoo yaafus, c'est que état bu Sénégal depuis Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall ñoo joxul assemblée jumtukaay yoo xam ne dina mën a def ab liggéeyam. Jox nañ ko ay sañ-sañ yoo xam ne mi ngi ci constitution, mi ngi ci règlement, waaye sañ-sañ yooyu ñu ko jox, joxuñu ko jumtukaay yi mu ko mën a jëfee. Assemblée am na sañ-sañu contrôler l'action du gouvernement, waaye amul jumtukaay yi. Assemblée nationale am na sañ-sañu évaluer les politiques publiques, waaye amul jumtukaay yi. Su ko defee, jàpp naa ne tey ji débat bi li mu war a doon mooy ñu gëstu bu baax, def diagnostic gu assemblée, xam lan mooy ay jafe-jafe, nit ñi indi ci proposition. Mais boo dégloo débat bi ci dañ dem assemblée, dañ indi cohabitation, opposition mooy gagné, majorité mooy gagné, parrainage, CEDEAO, coow looloy coow li, alors que le débat de fond, ça doit être Assemblée nationale place ban la am ci institution bi, ndax mi def na ko wala defu ko, lu tax defu ko, ak yan solution la ñu war a indi pour gën koo may mu mën a def li muy def. Mais daal, pour gàttal moom, waxuma 12e législature, waxuma 13e législature, waaye législature bu njëkk ba ci bii moom, ba ci mujj bi, assemblée wax dëgg Yàlla bëriwul njëriñ ci réew mi.
D'accord, bëriwul njëriñ ci réew mi. Déjà rek ñu ngi gis ay ndaw yoo xam ne samp nañ seen ndënd, ñu mën a citer ki nga xam ne mooy journaliste bi di Pape Djibril Fall. Gis nañu aussi Guy Marius Sagna, moom tamit mu daal di samp ndëndam. Ñoom tey buñ leen tànnee ñu nekk, ban apport lañ mën a indi wala ban changement lañ war a apporter?
Waaw, xam nga ni assemblée tëdd nii rek moom, gëw ma ne bu ñu demee dañ fa am njëriñ. Maintenant, pour les deux cas yi nga tudd, bon, pour Pape Djibril, am nañ droit ñoom ñëpp a nekk candidat, mais am na lu ma ci xaw a jaaxal, ndax xam nga bu fekkente ne da nga dañ la recruter ci bërëbu liggéey kay, nga nekk journaliste, bis bu Yàlla sàkk nit ñi la dégg ngay wax, nit ñi lay déglu, ñoom jàpp ne yow da ngay def information, journaliste ngay def, alors que en réalité yow da ngay def sa campagne pour sa propagande politique personnelle. Loolu jàpp naa ne wor ki lay liggéey loola, mais aussi wor ki nga xam ne moo lay déglu la. Gis nga, journaliste dafa am loo xam ne dafa am lu mu sañ ak lu mu sañut, parce que koo xam ne yow yaay bëtu askan wi, koo xam ne yaay nopp askan wi, maanaam yaay won askan wi lu ko sori, yaa koy dugal ci noppam lu ko sori. Sooy wax la ngay wax warul nekk loo xam ne da nga koy wax pour sa njariñu bopp, mais da nga ko war a jox pour informer. Or Pape Djibril li mu nekk ci groupe Futurs Médias yëpp, di def ay édito, di bokk ci émission, en réalité waxam yëpp il faut son marketing politique personnel. Loolu nag jàpp naa ne war ñi lay doon liggéey loola, mais aussi war ñi nga xam ne ñooy Sénégal. Maintenant damaa jàpp ne ñaar ku mën a war ku la liggéeyloo, mën a war ñi la doon déglu, soo demee Assemblée nationale gëw mën da nga fi mën def dara, parce que war mënul lal pas-pas bu baax. Loolu mooy li ci def. Maintenant ngi aussi am na sañ-sañu nekk. Maintenant problème li nekk ci mbirum gi, li ci lëndëm mooy dafay présenté wu ci opinion bi, nit ñi dañ ko jàppe comme xam ne dafa nekk société civile. Or moom c'est un homme politique, ci parti politique la bokk.
Yewwi Askan Yoonu Askan Wi la bokkoon, defe naa ba yàgg léegi mu ngi bokk Pastef. Daf ko war a assumer, xamal nit ñi ne moom société bokk société civile, politique la bokk. Su ko leerul aussi, jàpp naa ne FRAPP France Dégage ñoom ñoo war a clarifier seen position. Est-ce que ñoom c'est une organisation de politique wala c'est une association de société civile? Fekkee association politique société civile la, ñu fexe ba ñi nga xam ne ñoo koy jiite wala boog ñooy gën a fës ci liggéey ba bañ a nekk ay politiciens. Waaye doo yàpp doo jën. Je crois que lu mel noonu baaxut ci ñoom, da leen di décrédibiliser. Mais grosso modo am nañ droit nekk candidat, mais damaa jàpp ne kuy tappale di lëndëmal mbir ngi di wut pour sa bopp, boo amee gëmën da nga am njëriñ. Mais fondamentalement ni assemblée organisée fi mu ne moom, ku fa demit gëmuma ne solution yi dina bari. C'est que assemblée moo laaj changement bu rëy. Or changement boobu ki ko mën a def fondamentalement, c'est le président de la République. Moom mën a jox assemblée jumtukaay yu mu defee seen liggéey. Parce que nag pour man député yi bëgg nañoo liggéey mais mënuñoo liggéey. Parce que li may wax, contrôler l'action du gouvernement, mooy député bi bu wotee budget bi ba pare, li ci gouvernement bi def lépp daa war a am jumtukaay mën a dem gëstu ko. Or du député bi moo war a gëstu loolu, commission yi ñoo war a gëstu. Or commission yi amuñu boroomi xam-xam yu leen di jàppale ci seen liggéey. Président de la République ay boroomi xam-xam a koy jàppale, ay teg ay conseillers. Soo demee dans les ministères, ay conseillers fa nekk. Mais député bi dañ ko bàyyi moom kese, amul kenn koy jàppale ci liggéeyam.
Ñu taxaw tuuti rek ci kaawu Pape Djibril Fall. Par exemple, boo waxee comme Pape Djibril dafa wax te gis nañ ne mairie yi passé, gis nañ fi candidature Ahmed Aïdara, gis nañ aussi candidature Ndoye Bane ak d'autres journalistes yoo xam ne porté woon nañ seen candidature. Est-ce que doonul tey waa CORED wala ñi nga xam ne ñoo ŋànk mbirum journalisme ñoo war a def ab liggéey leeralal ñi war a porté candidat, wala it journaliste am na indépendance boobu wala am na droit bi porté candidature am?
Waaw, journaliste sañ naa def politique, sañ naa def candidat. Li journaliste sañut mooy boole politique ak journalisme. Loolu la sañut, parce que journaliste li ko war, li ko tax jóg mooy informer. Sooy informer nag, ci li am nga war a wax, waaye waroo wax yow ci li nga bëgg wala nga wax pour nit ñi bëgg. Xool li nga wax nag, effectivement dëgg la. Correct moo war a jóg ci mbir moom, parce que boo ko fàttali ko bi Ahmed Aïdara déclaré candidature am, correct def na ko fa bul waxati. Mais ñi xam ñi gisoon Aïdara Ahmed ni mu doon doxale ci fa mu nekkoon, xamoon nañ ne day politique, xamoon nañ ne amoon na, jiit na benn mouvement boo xam ne ci politique la nekk. Problème Pape Djibril, c'est différent, parce que nag jàpp ma ne am na ñu xamoon ne xelam mi ngi ci nekk candidat. Li ñu ko daan gis muy def, muy chroniquer, di bokk ci émission, di wax loo xam ne ñi ko doon déglu dañuy def ne ab journaliste mooy wax. Mais en réalité ki doon wax ab politicien la. Loolu laa jàpp ne moo jaaduwul, parce que nit ñi dañu leen war respecter quoi. Boo yow boo fekkee da ngay politique, ah da ngay jël engagement politique. Moom damay def politique. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy def politique. Assumer ko, war nit ñi ne ñun ay politiciens, waaye du ñu làqu ci gannaaw presse di utiliser presse pour def suñu marketing. Benn bis nga xëy xëy ni damay def politique. Je crois que loolu correct. Ñu am na benn bu ñu ci wax, am na benn conférence bu ñu doon def journalisme et politique. Mais je crois que li war a leer et là muy correct, muy ñi jiite presse bi, que désormais képp koo xam ne dañ laa gis ngay waxe waxin yoo xam ne dafay feeñal ak par ci politique, correct moo la war a mettre sur les rails. Or malheureusement tey jii li ñëpp seetlu mooy da ngay gis ay organes de presse yoo xam ne ay journalistes dafay nekk, seenu far ñëpp xam ko, muy soit public wala privé. Et ça, c'est inacceptable, parce que yow bu fekkee da nga nekk da ngay informer, li nga war def mooy ki ngay informer daa war a gëm ne li nga koy wax dëgg la. Or pour mu gëm ne li nga koy wax dëgg la, daa war nekk loo xam ne ci mbirum journaliste la, maanaam ay fait nga indi ko, waaye du nekk ay propagande politique. Et malheureusement pour le cas de Pape Djibril, il a fait de la propagande politique pendant des années au détriment des auditeurs, au détriment aussi de son employeur. Je crois que ce n'est pas une bonne leçon à donner aux jeunes Sénégalais.
D'accord, c'est pas une bonne leçon à donner, mais tey bu ñu xoolee tey leçon bi nga xam ne Barthélemy joxe na ko, parce que gis nañ Guy Marius Sagna ak ki nga xam ne mooy capitaine Touré, mu daal di leen recruter, dugal leen ci mairie bu Dakar. Loolu tey boo ko gisee, nga nekk politicien, nekk it benn porteur de voix, ban lecture nga ciy am ak ñoom ban apport lañ war a indil mairie bu Dakar?
Waaw, li ñu ci mën a jàngal rek mooy li opposition bi doon reproché Macky Sall, mooy ay recrutement politicien, fal ay nitam. Loolu ñoom loolu lañ def. Xam nga nit ki bu fekkee da nga koy xeex, da nga war a feex ba li muy def doo ko def. Au recrutement boobu mu def, defu ko lu dul affaire politique politicienne. Te nag nit ki bu fekkee loolu dañ naan Macky Sall day recruter ay nit ci ay waa parti am, dafa jiital parti bi ci patrie bi. Jama jàpp mooy maire Ndakaaru li mu war a jiital la mairie avant ses intérêts partisans. Or ñaar ñi mu nommé yëpp jëlewu leen parce que dañu mën li mu leen di sant, waaye dafa leen jël parce que affaire politique politicienne la. Bi ci des nag mooy maanaam mairie du nu ko neex def.
Mairie amul conseiller technique. C'est-à-dire que ça, li mu def, c'est une violation du code des collectivités, code général des collectivités territoriales. Et je crois que bu ko rectifié wut, su demee préfecture dina ko rejeter.
D'accord, bu demee préfecture dina ko rejeter, mais tey politique tolluwaayam, monsieur Diakhaté, ñaaw na, wax yi, saaga yi ci internet bi ak jokkalante bi, weerante bi, guerre des audios. Tey est-ce que politique waroon naa toll foofu?
Ah, waru faa toll, mais malheureusement nag fii la toll. Pour man nag, jàpp naa ne ñi koy def du ju jógewuñ ci asamaan. Sénégal gi lañ dëkk, fi lañ leen juree, fi lañ leen yare, fi lañ leen nàmpale. Kon ay Sénégalais ñooy def lu bon loolu. Loolu nag, li ko yombal, li ko tax nga xam ko mooy nit ñi dañoo defut politique ngir askan wi. Politique gu Sénégal xëccoo ay teraanga la. Maanaam nu may def ba li ma yor du ma ko ñàkk, ak li may def ba kee la ma yor nu ma koy nangoo. Ginnaaw la xëccooy teraanga la, kenn duutu gis, maanaam kenn du ci jomba def dara pour li nga bëgg nga am ko. Loolu moo tax tey effectivement fi nu àgg doy na kiimaan. Ay saagante, ay xale nekk ci réseaux sociaux yi. Et là aussi, il faut le dire, ñi ci ëpp ñi koy def mooy waa Pastef. Ñoom ñoo toog ci réseaux sociaux yi, ku wax ñu saaga la, ak koo mën a doon, boo dëkkul ak ñoom rek ñu saaga la. Te ñoom ki ñu àndal kenn nit maanaam bu nit, maanaam li ma xam mooy ku mas, maanaam nit yéesu ko ku mas a def politique Sénégal. Yow nga yor sa waa joo xam ne daraam baaxut, ba pare nag ku wax rek nga ne ko doo fi waxee. Te nag gis nga, démocratie wax la. Yow am nga koo àndal bëgg ko, am na keneen ko àndal moom d'accord ci moom. Kon mayal nit, maanaam bu nit ki bu fekkee dana sa waay baaxut, da nga koy indi ay argument, mais doo ko saaga. C'est qu'en réalité dañoo amul argument. Ginnaaw amuñu argument nag, ñu tegu réewande di saaga. Te loolu jàpp naa ne aussi gouvernement bu Sénégal dañu war a jël responsabilité. Ñu nekk bitim réew di saaga, pour man c'est pas un problème, xëy na ñooñu c'est plus difficile, mais ñi ne ci biir réew mi moom, état bu Sénégal am na loi, am na cybercriminalité, am na dispositif boo xam ne bu ñu ko appliqué, ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di saaga moom léegi ñu bàyyi saaga. Et malheureusement, ce que je constate et pour le déplorer, que gouvernement bu Sénégal jëlagul benn mesure ci lu mel noonu. Loolu nag jaaduwul, parce que nag am tekkoon pour man saaga yooyu amul solo, parce que koo xam ne sa, parce que damay wax ne ku saaga sa morom bàyyi rek, sa bàyyi nga saaga. Ku saaga sa morom bàyyi, c'est que sa bàyyi moo la yarut. Ku saaga sa morom bàyyi, c'est que sa kilifa moom matul kilifa, parce que saaga yooyu li muy bari bari, mosoo dégg Ousmane Sonko addu ci. Te xam na ne ñi ngi saaga, xam na ñi organiser saaga yi ci waa këram lañ bokk. Mais nag saaga yi du tee nit ñi moom wax li ñu war a wax, du tee nit ñi def li ñu war a def. Am tegoon na am na ñoo xam ne daw nañ, borom xam-xam yi nangootu ñoo wax. Am na ñoo xam ne politique pratiquement doy nañ ci sëkk, parce que bañ rek ay gone yu ndaw di leen saaga. Loolu nag xëy na am tegoon naam ñi ci gën a fës waa Pastef, mais du ñoom rek nag, parce que nag am na ci yeneen côté beneen aussi ñoo xam ne ñu ngi def loolu.
Si ci côté boobu sax lay ñëw, parce que gis nañ ne tontante bi, bu ñu jëlee exemple Fatoumata Ndiaye Tampi, récemment ñu invité ko ci benn plateau, mu naan benn waayam wala benn koo xam ne opposant la muy Baye Niass, mu naan ko na wëri baayam ci politique. Est-ce que loolu rafet na ci déggin?
Waaw, d'abord li jaaduwul mooy affaire audio, c'est-à-dire nit ki, loi dafa tere nga arrêté nit te yëgu ko. Loi dafa tere boo arrêté nit te yëgu ko nga di ko diffuser. Moo tax man affaire audio yi du ma ci bëgg a débat. La ma waxoon bañ ko defee kii nu mu tuddati, Kilifa ak Simon, ñaawlu ko, noonu laay defee lii aussi. Pour man ay audio dañ ko war a teg suuf. Loolu nag li ko indi rek mooy ñàkk argument. Parce que nag gis nga, koo gis muy saaga ak xaste rek, c'est que da amul xalaat. Borom xalaat du tala saaga, du tala xaste, parce que wax ay xalaat moo gën a neex, moo gën a baax ay saaga. Et malheureusement, c'est vrai, affaire bi day dérapé wu, parce que nag ay baay ak yaay dañoo seen yoon daal nekkul ci politique. Politique nit ki moo koy def. Baayam defu ko, yaayam defu ko. Kon di ci tudd yaay ak baay, loolu lépp moo dafa bokk ci saaga yi. Moo tax ma jàpp ne aussi gouvernement bu Sénégal moo war a jël responsabilité, parce que nag nit ku toog ci télé di wax ni diw daa war a wuti baayam, mais gouvernement waru, gouvernement am na police, am na gendarmerie, am na des patrouilles cybercriminelles. Ñu xam ne loolu waree su ko wax. D'abord un, yow mi ko wax, ñu woo la ne la bu ko waxati. Deuxièmement, ñu wax site internet yi bu ko kenn tegati. Je crois que loolu bu fekkee defuñu dara nag, ah, fañ jëm baaxul, parce que nag ginnaaw léegi ku mu neex nga saaga, te boo saaga dara du la ci fekk. Après nit ñi dañu ko ne di saaga, parce que nag làqu ci sa ginnaaw ordinateur wala sa portable di saaga dafa yomb. Mais loolu lépp li ko indi rek mooy classe politique bu Sénégal moo feebar. Maanaam ni xale, maanaam les jeunes formé tuñ leen, encadré wuñ leen, outillé wuñu leen, jox leen ay argument pour ñu mën a def politique. Ku mënta def politique nag, la nga man nga cee duggee mooy say mooy saaga. Malheureusement foofu la ñu àgg fi mu toll.
D'accord. Internet Diaspora bi TV, je rappelle que tey dañu seet si ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté. Bu nekkee yéen a ngi toll ci vidéo bi, tey waxtaan nañ waxtaan yu am solo ci politique. Balaa ñu yëkkati jootaay bi rek, dinañ ñëwaat aussi ci politique, ndaxte ki nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade, ñu ngi annoncé retour am, ñu ngi wax aussi ay scoop yoo xam ne ñu ngi koy jot naan Est-ce que ça du dem rejoindre camp présidentiel? Tey Karim bu ñëwee, ban avenir politique la amat?
Li ma encore une fois mooy, c'est-à-dire que débat politique Sénégal moo pauvre, c'est-à-dire Karim mu fi nekk, Karim mu fi nekkul, lan lay wàññi ak lan lay jariñ Sénégal? C'est-à-dire que aussi, parce que ñun élection législative lañ jëm, le débat dafa war a nekk ci assemblée, nit ñi indi programme: man su ma faloo nekk député, lii laay def. Mais malheureusement ñu ngi wax Karim, c'est-à-dire loolu nag li ma jàpp mbirum Karim moom, leçon bi ma jàngat mooy PDS moom ñoo nar a rey seen bopp. Xam nga PDS li ñu waroon def depuis 2012, toog def seen i ndaje, diagnostiquer seen problème, lu tax ñu daanu, diagnostiquer seen programme, seen organisation, indi beneen programme bu bees, indi un maanaam beneen fal ci dans les 553 communes du Sénégal, dans les 46 départements, ñu fal ay nit yoo xam ne maanaam ñi bokk PDS ñoo leen di falal seen bopp, ñu am ab parti, parti bi di xalaat, di proposer. Waaye bu fekkente ne ñoom dañoo jàpp ne seenu dund mi ngi doon aju ci Karim Wade, jàpp naa ne bu ñu deful ndànk duñ jëm kanam. Et c'est malheureux quoi qu'un parti qui a parti boo xam ne day parti bu mag, dugal loo xam ci démocratie bi, réaliser deux alternances au Sénégal, dema dem ba tey le débat tourne autour de Karim day ñëw, Karim du ñëw. Je crois très sincèrement ñi nekk PDS, wax dëgg Yàlla, war nañu am gàcce, war nañu am gàcce. Te nag li ci gën a garaaw mooy tant que bu Ablaye Wade du ñëwul rek, PDS mënut a gagner élection. Rappelez-vous 2017, il a fallu Ablaye Wade ñëw nekk tête de liste pour ñu am ay député. Xam naa loolu la ñu bëggaat nii pour que Ablaye Wade nekk seen tête de liste, mais vraiment c'est honteux quoi. Parce que nag bàyyi bu am 100 at moom, jàpp naa ne koo xam ne boo bëggee loo bëgg ci moom nga koy jaarale, c'est que bàyyi yow yaa yaafus. Et malheureusement li ma jàpp mooy responsable du PDS yi ak militant PDS yi dañu yaafus, moo tax ñuy doxale nii naan Karim Wade, Ablaye Wade. Nañ ko bàyyi te taxawu seen parti, parce que parti bi moo leen ci war a génne, waaye du Karim, du bàyyam.
Monsieur Diakhaté, est-ce que candidat lay doon ci législative yi ñuy dem?
Non, programme wu ma ko de, ndax man xam nga nekkoon na Assemblée nationale 2012 ba 2017. Xool xam ne aw ma fa njariñ, ma bàyyi. Ma génn fa. Waaye non, aw ma woon njariñ parce que man li ma bëggoon ñu soppi ko assemblée, mënuñu ko soppi. En tant que président de groupe, ndem maa mënut a soppi Assemblée nationale, defe naa man bu ma fa delluwaatoon sama jëmmi bopp ji itam, xëy na la may jariñ mooy dana am salaire, am oto, dañ ma jox carburant, mais pour ma amal Sénégal yi njariñ gëw ma ko quoi. Donc moo tax envisagé wu ma pour le moment dellu fa. Xaw ma nag fu nu muy mujj, xëy na bu amee ñoo xam ne xëy na dañoo sàkk ma ànd ak ñoom, mën nañu ànd, mais personnellement moom gisuma njariñ sama dellu Assemblée nationale, parce que nag quand même nekkoon naa fa, jéem fa liggéey pour soppi assemblée, defarlu woon naa fa benn règlement intérieur boo xam ne bu mag, bu ànd ak 200 recommandations pour ñu soppi ni assemblée doxee. Waaye ba ma ca pare la ko la ay nit ñëw yàq ko, saboté ko ba affaire bi sottiwul. Finalement je me suis dit que ñi bëgg ñu soppi assemblée, ginnaaw bëgg ñu soppi assemblée, te man loolu ma fa yóbboon nag, ma wax président de la République bu mandat bi jeexee bu ma dellusiwaat, et ma mu may ma ko, kon maa ngi ko ci sant encore une fois daal. Pour le moment moom envisagé wu ma retourner Assemblée nationale, parce que nag la li war a soppi ko assemblée moom góob ma ne su ma fa demee rek danaa ko man, ndax nekkoon naa président groupe te mënuma ko woon. Kon la ma mënul woon booba, góob ma ne dinaa ko mën tey.
Amul candidat yu la contacter pour nga accompagner leen aussi?
Non, pas pour le moment.
Pas pour le
Pas pour le moment. Am na ñu ma gis nag ñoo xam ne ñu ngi yëngu, xëy na bu caagee bu ko laajee mën na leen a jàppale.
Comme ñan par exemple?
Non, c'est pas la peine ma di ko wax, baal bañ ba loolu weesu Non, c'est pas la peine.
Mais mun nga ñoo jox rek benn.
Non, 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 xam nga dañoo bari, xam nga dañoo bari, dañoo bari.
Ci opposition lañ nekk wala ci pouvoir?
C'est-à-dire Benno Bokk Yaakaar daal, Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, ñoom du ma leen jàppale.
Benno Bokk Yaakaar doo leen jàppale.
ak Yewwi Askan Wi du ma leen Jàppale moom.
Kon yow ci troisième bi, ñi ci digg bi nga.
Waaw, ñi ci waaw, ñi nga xam ne, parce que Benno Bokk Yaakaar moom jàpp naa ne wax dëgg Yàlla moom la Yàlla xam doy na, ak Yewwi Askan Wi seen doxalin gëwuma ko.
Kon
Maintenant nag bu ma xoolee ci ñeneen ci des ñoo xam ne gëm naa ne ñii Sénégal moo leen ñor, te xëy na sax lu mu bon bon bu ñu demee daañu jéem a defar assemblée, waaye duñ fa nekk di ko xeexe, ñooñu mën naa leen jàppale, mais loolu moom mi ngi suñ kanam quoi.
Kon mun nañ xaar ñoom Bougane ak ñoom Thierno Bocoum.
Waaw, bu ñu paree rek, bu ñu paree ñu ngi liggéey, xam nga gaa yaa ngi defar coalition yi, ñu ngi liggéey. Bu ñu paree rek, bu ma xoolee bi ma jàpp ni bii moom baax na, su boobaa mën naa ni ñoom laay woteel, wax lu tax ma di woteel leen nag quand même. Mais pour le moment daal, Yewwi, Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi moom kiif kiif, gisuma seen différence quoi. Ay politiciens lañu rek, Sénégal ñorul leen.